Yéen ngi ànd ak MMD Média. Dañuy wax ci évolution ci Covid 19 après bi ñu remarqué ay détournement, ay utilisation des fonds yoo xam ni jëmale wuñu ko ci fi ñu ko waroon a jëmale, ak ñoo xam ne dañ ci bénéficier wu te waruñu ci woon a bénéficier wu. Am na beneen découverte bu am solo bu tënku ci ñaari compte ak xaalis bu takku bu amul dara lu ëpp 80% pratiquement ci li ñu ni moom la ñu jagleel xaalis boobu ci wàllu utilisation, jagleel lu ñu ko xaalis boobu. Loolu beneen découverte la bu yokkuwaat bu waa DIC feeñalaat ci seen enquête yi nga xam ni ñu ngi ci nekk. Loolu mooy li tax ñu bëri wax nañu ni am na ñaari ministre yoo xam ni moom leer na ni jamono ji tembe mënuñoo échapper ci taxaw ci kanamu haute cour de justice. Dossier yu ubbeeku tey, ñi nga xam ni teg nañu leen loxo, ñu nangoo fay ay caution pour mën a libre. Fàttaliku leen ni gars yi encaissé gul nañu lu toll ci 200 millions déjà bi ñu commencé diggante démb ak léegi, parce que am na ñoo xam ni dañoo nangoo fay, dañoo nangoo joxe ay caution. Sabab bi mooy dañu accepté kon di jot nañu xaalis te utiliser nañu ko ci anam gu bokkul ak gi ñu ko waroon a utiliser. Loolu mooy li tax, ndax ñi jot xaalis bari na, mais ñu bari dañu indi ay justificatif yu wane ni ni ñu leen waxee woon ni defe leen noonu xaalis bi, defe nañu ko noonu. Mais daf ci am ñeneen ñoo xam ne aussi dañu leen jox xaalis, signé loo leen ay kayit. Alors kayit yu ñu signé, li ñu ni ñoom jot nañu ko, ñoom jotuñu loolu. Boo jëlee misaalu Gris Bordeaux par exemple, bu fekkee jot na, annoncé nañu 15 millions te mu jot 10 millions, 5 millions yi kon ban loxo la jaar, ki ko doon jox wala déet? Te moom moo jiite association lutteurs yi nekk en activité. Gis nga safaan gi am ci li mu wax ni moom la jot ci kanamu enquêteurs yi ak li ñu bind ci rapport yi ni moom la ñu leen jox. Loolu nag tax na ñi nga xam ne def nañu ay njombe commencé di fay. Kon 1000 milliards yi jotagul nañ ci 200 millions, c'est vrai que bariwul. Ñu wax nag ci tomb yi nga xam ni moo am solo muy Covid 19, comme ni ko honorable député Amadou Ba waxee tey. Ñi nga xam ni seeni ay mbokk dañu dee ci Covid 19 parce que dañu amul ay place yu ñu leen dugaloon. Ñenn ñi seen mbokk dañu dee ci Covid 19 parce que dañu amul oxygène. Ñooñu tey am nañu droit porte plainte ay benn benn autorité yu nekkoon ci nguuru Macky Sall ci ñàkk assister nit ku nekk ci situation. Parce que mënoo tiim 1000 milliards di ko jalgati, di def utilisation bu légalul, bu normalul, di ko séddale ay nit ñu koy fowe ak di ko lekk. Alors xaalis boobu ko dañ ko jagleeloon taxawu ay malade. Malade yooyu am ci ñu amul place ba dee, malade yooyu am ci ñu amul oxygène ba dee. Amadou Ba la mu jàpp mooy ñooñu tey dañu war a taxaw sos benn association pour xeex topp ci yoon ministre yi nga xam ni seeni ay département dafa impliqué wu ci négligence boobu am ba ay nit yu bëri dee ci Covid 19 parce que amuñu place wala amuñu oxygène. Ci kàddoom Amadou Ba mu yokkaat ci ni même société civile tey dañu war a bàyyi coowal politique yi ak joxe seen xalaat ak seen position ci politique, mais dem ci lu ëpp importance muy jàppale association yooyu taxaw ngir laajte justice ci seen mbokk yi dee ci Covid 19 te négligence doon li leen rey ci ñàkk place ak ñàkk oxygène, parce que loolu mënoon na bañ a am ci Sénégal. Xam ngeen ni amoon nay jamono dañu tiitoon ci oxygène ni amul, ñu koy wër fu nekk, ba finalement yëg ngeen li ci amoon lépp. Nekk te yoo booba xaalis baa ngi fi di gàdd, ñu koy séddale ci diggante copain copain, ñu koy séddale ci connaissance, ñu koy séddale ci ay xastekat, ñu koy séddale ci ay saagakat, ñu koy séddale ci ñuy attaqué Ousmane Sonko, ñu koy séddale ci ñuy sóobu ci dossier Adji Sarr, ñu koy séddale, ñu koy séddale. Alors dañu dajale woon 1000 milliards, 1000 milliards boo xam ni case de santé sax tabaxuñu ko ci. C'est vrai que c'était pas destiné à ça. Li ñu koy jagleeloon mooy jënd ay jumtukaay yu ñuy fajoo, jënd ay jumtukaay prévention, mais jënd itam ay aliments yu ñu mën a lekk, maanaam dund gi, parce que ñu bëri dematuñu liggéey te fokk ñu lekk, fokk ñu naan. Amul kenn ku jot kit bi nga xam ni waroon nañu la ko jox. Donc 1000 milliards yooyu nga xam ne dañ ko séddale ci anam gu jaaduwul, ñi joxe caution plus de 100 millions pour mën a bañ a dem kaso, ñi joxe caution 50 millions pour bañ a dem kaso, ñi joxe caution, ku nekk ak caution bi nga joxe pour bañ a dem kaso. Loo ci mën a dégg mooy accepté nañu ni kon jot nañ. Lu tax utiliser wuñu ko ci utilisation bi ñu leen santoon ak ñi nga xam ni dañoo jot te li ñu ni jot nañu ko?
Li ñu annoncé moo ëpp ñoom li ñu jot. Ki ne ci diggante bi nax leen, signaloo leen, teg leen deal, dóor leen, dóor leen li njaa. Xeetu doxalin yooyu pratiquement jëf-jëfu crime la, dafa jéggi dayoo. Moo tax procureur de la République génne na benn communiqué expliqué saytu yi nga xam ne def nañ ko sukkandiku ci rapport Cour des comptes, ay jalgati yi nga xam ne am na te pénal man ci sëgg jubbanti ko, ndax yoon moo ci am sañ-sañu dugg ci jubbanti ko, ndax doxalin wu dëng wi ci am mu ngi commencé di am njëriñ. Parce que tey kenn dootul def ci sa xel foowe alalu askan wi, kenn dootul mën a teg deal pour alalu askan wi, kenn dootul def lu ma neex ci alalu askan wi, kenn dootul takkante ay ndey dikkee ci alalu askan wi. Yooyu yëpp la muy jubbanti mooy dina tax gestion bu leer dina am Sénégal. Benn ñaareel bi ci des, li nëbb woon dina feeñ. Ñetteel bi ci des, dina tax kenn dootul def sa xel ci ni mun nga def lu la neex et kenn du ci mujj fenn, mun nga détourner alalu askan wi ñu teg ci conco. Maa ngi dégg ci sama confrère Babacar Touré mu koy wax, muy ay propos yu am solo. Macky Sall jotoon na rapport bi, dégg naa itam Ahmed Aïdara wax ko, mais bu fekkoon Macky Sall bi mu ko jotee daf ko jox justice, justice def liggéeyam ba def ay condamnation ba noppi, même bu leen dee gracier sax mu gracier leen, kon xëy na tey doonuñu woon agsi fii. Mais njuumte gu mag la juum ci dossier yi nga xam ne daf ci teg concoom. Mais boo ci tegee conco, bu gaa yi ñëwee teg sa conco, parce que li ñëpp bokk waru cee teg sa conco. Loolu mooy dëgg. Au lieu ñu wax ci jalgati yooyu nag, tey ñiy génne jalgati ngir teg ko ci yoon, fas yéene doxal Sénégal, am ñenn ñu taxaw ni loolu du fi am, jàmm du fi am, salaam du fi am, kenn du doxal Sénégal, di saaga kilifa yi, di saaga autorité yi, di saaga institution yi, et ñu foog ni loolu day continuer pour mën a bëlëfal, pour lëndëmal sàcc gi ñu sàcc alalu askan wi, pour ñu bañ cee wax, pour ñu bañ koo feeñal, pour ñu bañ koo siiwal. Loolu mooy peine perdue. Li wér te wóor mooy xaalisu Covid bi dana feeñ, beneen xaalis bu dul bu Covid bi dana feeñ, parce que nguur gi gestion bu leer la woote. Rapport Cour des comptes bi tënku ci période bu Covid 19 dong ngeen jotagul, des na OFNAC, des na IGE, des na IGF ak yeneen ci ay organes de contrôle yoo xam ni war nañu di veiller ci alalu askan wi, nan la ñu koy jëfandikoo. Dañu soxla école, war nañ fi jëlee abri provisoire. Dañuy soxla hôpital, case de santé war na fi jóge. Dañuy soxla ay ambulance, dañuy soxla électricité bu doy, dañuy soxla ndox bu doy, dañuy soxla bien-être, dañuy soxla bonheur. Mais pourquoi toujours ñu seetaan ñuy fowee alalu askan wi? Loolu mënul continuer. Jàpp leen ni en attendant gum ci gars yi jalgate woon alalu askan wi, gars yi jot nañu presque 200 millions. Boo seetee ci li ñu annoncé ci information ni joxe nañu ko ci ay caution ngir bañ a dem kaso. Alhamdulilah, c'est une bonne chose. Jaa ngeen jëf bokk ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, di ko liker, di ko partager, seen ay commentaires aussi dinañu jàppale. Jaa ngeen jëf.